Kon lépp luy tax sa dëkkandoo ne ak nuuru jëm siditub jëm jóg, dara jëru ko ci ab jullit. Waaye nee na ko it del bëggal nit ñi li ngay bëggal sa bopp. Su boobaa da nga dugg ci daayira bu ñuy wax daayira muslimin. Wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Muy yent yëf. Waaye ba ko juróomeel mooy dee leen wàññi ree ji. Ree mooy mbég rek, mbég mu ëpp. Mbég mu ëpp nag la koy waral mën naa doon lu xaraam. Ndax bokk yi néew na fi ñuy waxtaanee aljanna ak aw neexitam ak nees di def ba dem ca, nit ki am xelam dal ci ne moom kon yoon yi mu jaar moom la bam ree ca, néew na. Waaye dañuy wax loo xam ne du am bopp, amul cat, ñëpp di tex tax yi. Am na ñoo xam ne sax mooy seen liggéey, reeloo nit ñi la ñuy wax ne moom la doon liggéeyee. Léeg-léeg ñu faatu ñu ne ak man noonu reeloo nit ñi, fu mu nekk kenn du ñépp, loolu musiba la. Yonent bi moo ne woon dee leen reelu néew, néewal leen seeni ree, ndax ree ju bari day rayab xol. Wala tukthir daxika fa inna kasrata daxiki tumitu alqalb. Alquran lay leeral, fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. Am na fi muy waxe ne su ngeen xamoon li ma xam, moom yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen reelu néew di jooy fu ngeen toll, te bàyyi caaxaan yi ngeen nekk ak lu ne nga wàlli ko wàlli foo xam ne fii buñ la gisul duñ la laajte, nga fexe ba dem dangaa wàlli, waaye mënoon nga faa ñàkk ba di fa jële bakkaar. Ndax kat jaamu Yàlla ba ca gën a am solo muy bu njëkk ba mooy def ndigalul suñu borom, jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko ñaareel, su amee ñaareel, mooy bàyyi lu Yàlla tere ak fu mu ne bu fa kenn jëm, jaarale ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee jëfe ndigal mooy topp ci yiñ ne nañ ko def, bàyyi yu xaraam mooy lu xaraam ak fu ñu koy defee fu nekk. Ku tënku ci jaamu Yàlla fa mu joxañ, fexe ba du ñu ko gis wala ñu du ko dégg fu ñuy defee lu xaraam, sekkantuma muy bokk ci ña koy woote. Foofu kat ku fa nekk mën naa dugg ci ñi suñu borom di wax di boole ci almuttaquun. Mooy fi muy wax ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo fab Yàlla féeteeg moom, Yàlla féeteeg ñoom, ñoo féete woo Yàlla, Yàlla féeteeg ñoom, duñ am njàqare adduna, duñ am njàqare àllaaxira, rawati njàqare àllaaxira gi nga xam ne nag at mu ñëw dañ ko gën a jege. Ñu mel ne dañ koo laaj loolu, ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne bii ñu nekkee fii ci àdduna bàyyi woon nañ seen bopp ak Yàlla, defoon nañ istislaam, dugg ci lislaam, waaye nekkoon nañ ci, tënkoon nañ seen bopp tam ci imaan gu wér. Te imaan gu wér ku ci tënku nag mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi moytu fu Yàlla ne bu fa kenn jëm. Ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bokk yi di liggéey reeloo nit ñi ak di leen bëggal ak garaaw. Ku jël yoon woowu bàyyi na lu bari lu mu waroon a def ci lu dox digganteem ak boroomam, ndax sunu boroom foo wut foo la wut. Ku fexe ba ubbi ab xolam, luy bëggal xol ba képp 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 lay wër, ak ñay bëggal xol yi ñoom itam kuñ bëggal ab xolam dong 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 la ñuy wër. Booba xol tàmbali naa dee te dana jafe dekkalaat. Waaye xol buy dund dëgg dëgg mooy koo xam ne bokk yi bu ree ren ji balaa reewaat muy dëgër déwén. Te la koy reeloo ree Yàlla ko booleeg nit da koy saf rek ree ko. Waaye di wuti foo xam ne dañ lay reeloo moo di liggéey reeloo nit ñooyam képp, ndax duñu wax lu baax, duñ ko fa wax, duñ ko fa def. Mën naa am duñ ko fa def, duñ ko fa wax, ndax junju naa ne léegi lii reeloo nit li ci ëpp dunul aljanna ni mu neexee ak nam mel. Moom mu xalaat na muy góorgóor lu man, xelat na ci yar mu ne ah kon de foofu dana baax. Waaye nag ba waaja defee nangam, ba ko waaja tontoo nangam, ñëpp tex texi. Bokk yi ittaqul maxaarima, foofu lay tàmbalee. Fexe ba fooy dem Na doon fooy jariñoo, ndax kat at mu jàll dootu dellu si waat. Te nit ki la mënoon ci atum at mi weesu da koy tàmbalee tële ci at yi di ñëw ci kanam. Moo tax saa bu tey lañ wax ne moo ci mujj ci at moom, waaye ku fanaan ci yenn barab yu bari yu ñuy wootee, bu suba ca takkusaan na xool ba xam lu mu fa jële, ndax xool na fa lu mu warta xool. Waaw waaw, ah kay, wóor na ni dana fa xool lu mu warta xool, ndax kenn bàyyiwu, kenn waajalu fa ñàkk a xoolante. Laal na ko fa kay la ñuy wax, wala wax na ko fa, te xool mooy ubbi buntu yépp. Sooy su bët ubbi ko rek, xel tàmbali naa ràbb. Su boobaa jël ci ay yoxo laal tàmbali dox ak tànk topp ca. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax at mu jeex dañoo waroon di wax ne moo tiis bu xamee ñaata nit ñoo faatu ci at moom, mënoon na caa bokk. Ñaataa ci ami gàllankoor, mënoon na caa bokk. Ñaataa ca wut kër kër at mi lépp te mënuñoo am dara, war naa xool boppam. Waaye mii di jublu si it munta gëm kenn wala mu wóolu kenn wala mu yaakaar kenn ba kooko man ko ne bu fukki weer yaar di mataat da nga ko fekke waat. Loolu moom nit mën nay wax ku mu wóolu, ku mu yaakaar ak ku mu gëm, waaye mu munta teg loxoom ci alxuraan waat bu dee jullit la ne diw mën na maa garantil, garanti laa ko mën a waxee ñu xam ko, mooy war lool ne fukki weer yaar da nga ko fekk. Am na lu mat a def, tuub moo gën a xam boppam ñëpp. Fexe ba lu ko wóor ne rëcc rëcc la bu ko rëcc fukki weer ak yaar ci biir, moo xam lu mu siq ak jaami Yàlla yi wala lu mu siq ak Yàlla. Su dee jaami Yàlla yi, kenn ku ne mu dem ba ca moom ne ko jàpp loxo, baal ma àq, def naa la nangam ak nangam. Li wax koy tiis tiis nag, ñàkk koo wax moo yées, ndax fa ko koo koy soxlaa doo am loo ko jox lu dul ci lu baaxu si néew li nga amoon, wala ñu ñaan la ci ay bakkaaram moom ëllëg. Bu dee wàllug suñu Boroom nee na: laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Mu kenn dema dem ba ne lim def rëy na ci at mi ba Yàlla mënu ko koo jéggal, déedéet, na tuub. Ndax kat mbokk yi, al mawtu la taatikum illa baxta, mooy kenn xamul fu mu koy defee. Lu lay bett moom kenn mënu koo waajal, ndax nit sëgg na di julli, sujjóot farfaatu, ndaw mujj ku rafet. Nit yor na kaamil alxuraan di ko jàng, teg kaamil bi faatu. Waaye am na it ñeneen ñu leneen fekk, ñu fekk feneen, ñu faatoo fa, ñu fab suuli. Kon boog ab jullit saa su ne nay xool fu muy teg ab tànkam, tey xool ñiy woote ba xam fa mu fay wuy ji fu nekk, bëgg na dee fekk nag fekk ko fa waaw wala déet. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne kat kenn ku ci nekk bu Yàlla tàmbali, bu Yàllay tàmbalee rek le di natt ay mbiram, ma ngi koy tàmbalee ca lam ko fekk ba muy faatu. Yàlla na nu fekk ci ndigalam, Yàlla nañu fekk ca la ko gënal, Yàlla na nu Yàlla musal ba faw ci fu mu tere. Te ñaan suñu Boroom fukki weer ak yaar yi ñëw fekk nu fi ñun ñëpp, tam ànd ko wér, te wér googee it Yàlla na nu Yàlla dimbali, xiir na ko ci boppam bañ mën ko koo jaamuwaat. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Ki ya tee diine fay, ki ya docteur di rey, bu du koon moom ba tey.
Bu leen amati benn jaaxle, ndaxte seen ay produits naturels bio 100% agsi na fii seen xom. Jàpp leen mbokk yi, di ngeen mën def seen consultation ak sunu machine analyseur quantum bi tax ngeen mën a xam li nekk seen yaram, mu doon jàngoro bu mën a doon. Su ko defee ngeen mën def seen traitement. Traitement yooyu nag moo ngi làmbool ak ay complément alimentaire, doon ay produits yu baax a baax, produit ngir kër gi. Bu dee góor gu tëlee, nekk si yoon tëlee, am jafe-jafe si kaw lal bi, lu mën a doon, jàppal ni ak si nga. Waaye nag jigéen bu tëju mënoo am doom, ay kyste, fibrome, règle douloureuse sonal la, sa biir di faral di metti, jàngoro jigéen bu mën a doon, ñoo si gën a gaaw. Mën ngaa woote laajte Cheikh Bassirou Mbaye, muallimul Quran, Si 77 246 86 31. Bu fekkente ni tànk yuy métti lay doon, jàngoro yi sidit, yax, rhumatisme, nerf sciatique, arthrose, ay goutte wala sax ngay saqat saqat gu métti, nga am constipation di faral di serré, ulcère, estomac, hémorroïde nag moom bu nëbb wala bu feeñ dañ koy éradiquer, nga am tawfeex ba faw. Wooteel gaaw ci 77 246 86 31. Yamuñu foofu de mbokk yi, lépp luy jàngoro muy ndoxum siti di ndeyu jàngoro yi, muy jàngoro yi mag ngay faral di sonn ak diabète ak tension, jàngoro chronique bu mu mën a doon, ak sunu ay complément boo ko jëfandikoo da ngay am tawfeex ba faaw. Am nanu machine minceur bi tax bu bëggee wàññeeku, boo ko utilisé di nga am ngëneel. Waaye tamit suñu fauteuil bi massé dara gënu ko. Am nanu oreille cervical. Mbokk mi, ñëwal découvrir sunu quantum analyseur ngir say consultation, c'est à 5000 francs CFA. Mën ngaa woote laajte Cheikh Bassirou Mbaye Mouallimul Quran si 77 246 86 31.
Bëx di bax ña fi woon gumba.
Wóor na Média TV, abonné leen.
يا سيد الورى عليك سلام الله.